Shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñaan sunu borom mu gën a dolli jàmm ci réew mi, def jullit yépp ñu mbokkoo ni ñu doone mbokk. Sunu borom saxal ko ci Alquran: innamal muminuuna ixwa. Yonent bi fàddili ko: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi, sallallahu taala alayhi wa sallam. Kaddu yi dañu koy tënk rek, muy kaddu yi seere jëme ko ci sëñ Xamsatu moom sëriñ Abdul Ahad, ndax fan yi coow yi daa bari, nga xam ne nañ koy melale ñoom, boo ko xamul naan toog ci njoowaanam, boroom njoowaan geeg li ngay gis rek mooy ku ne ci boppam rek, ne ci bakkanam, te demewul noonu. Fañ ko war a jaarale, jaarale nañ ko fa, yar nañ ko, jàngal nañ ko moom sëriñ Xamsatu. Sëriñ Abdul Ahad ba mu matee war a jàng Alquranul Karim, da koo jox sëñ Xamsatu Jaxate mi nga xam ne sëñ Tuubaa ko yar, def ci moom lépp, ne ko fa sëñ Tuubaa amoon yaakaar ba yóbbu ñu fa, fa laa leen yóbbu, moom ñam ko boole loon muy sëñ Xamsatu Jaxate. Ba mu jàngee alquranam ba mu noppi, mu soobu njàngum xam-xam, jàng na ca lam ca war a xam lépp mu xam ko. Sëñ Abdul Ahad waajuram jébbal ko sëñ Saaliwu ngir mu tërbiye ko, maanaam mooy njàng mi ak yar bi. Ba mu demee daara sëñ Saaliwu, jàngale la fa jëkk di def. Kon boroom xam-xam la, dafa doon jàngale. Taalibe gi nag moo nëbb rek xam-xam bi ak pëstéef bi, waaye ci boroom xam-xam yi la bokk. Ba muy na ca daara ja, daan na bind. Lii firndeel xam-xam muy bind, bind na ay xasaayid loo xam ne buñ ko dajale woon war naa mën a dana mat ay ab diiwaan. Bind na, waaye nag ci li ko yitteel ci la bind, muy li ko ñor, loo xam ne buñ ko dajale woon war naa mën a dana mat ay ab diiwaan. Bind na, waaye nag ci li ko yitteel ci la bind, muy li ko ñor, muy pëstéef bi, taalibe gi. Bind na xasida goo xam ne ci baxru rajas la ko def, da ci def tawassul ci xasida ak Mafatixul Bichri. Bind na xasida goo xam ne ci baxru basit la ko def, di ci tagg sëriñam sëriñ Saalixu. Bind na xasida goo xam ne ci baxru mutaqaarab la ko def, di ci tagg magam sëriñ Jili moom sëriñ Abdul Ahad. Yooyu yépp sëñ Amsatu taalif na ci. Kon boroom xam-xam la, waaye boroom pëstif la. Pëstif boobu sax moo nëbb yu bari. Mas naa jox sëñ Abdul Ahad addiyee joo xam ne ba mu ko joxee daf na ko: Xamsatu, foo jële xaalis? Mas naa jox sëñ Saaliwu sëriñam addiyee joo xam ne gannaaw bi sëñ Saaliwu am na ku muy waxal banaan ko: Amsatu jox na ma loo xam ne xawma fu mu ko war a jëlee. Fekk booba toolu bisaab bu mu amul lu dul moom la jaay, la am ko jaay lépp mu jël ko jébbal ko sëñ Saaliwu. Kon noonu la pëstifam toll. Dafa dëggu nag, sëñ Xamsatu dafa dëggu, munta wax ci suuf di wax ci kaw ko, waaye bari na déclaration yu muy def yoo xam ne moo ki bokkam dañ ca ay bokkam dañ cay ànd ak moom nag. Moo tax léeg-léeg am ci yoo xam ne sax danañ koy woo di ko ndokkeel, ndax li muy wax ñëpp la koy waxal. Kon dëgg googu nag moo ne ci moom. Dégg naa ko mu wax ne am na liggéey yoo xam ne mënu ko ndax moom munta wax lu dul dëgg. Kon noonu la ko sunu borom defal. Waaye jikko ju baax la yor, ku xajoo ñëpp la, ku jàppandi la, ku neex jaxasool la. Moo tax docteur Ahmad Lo maa ngi koy wax ne ko, ndax damaa dégg mu ne dëkk bi kilifa gi rek moo ko fi mën a génne, xalifa bi maanaam bu ko génne woon ñaar du ko dégg. Mu ne waaye rafet na njort ci ne benn xalifa du ko génne dëkk bi. Ma koy xamal ne ko bu dee lool dong la na gën, ndax da caa teg ne xanaa borom piliyaan bi dëkk bi kilifa gi rek moo ko fi mën a génne, xalifa bi maanaam bu ko génne woon ñaar du ko dégg. Mu ne waaye rafet na njort ci ne benn xalifa du ko génne dëkk bi. Ma koy xamal ne ko bu dee lool dong la na gën, ndax da caa teg ne xanaa borom piliyaan bi bu doonee xalifa, borom njoowaan gi la bëgg a wax, ndax noonu la ko tudd ci waxtaanam bu mujj wi. Ma koy xamal ne ko bu dee lool dong mën naa rafetal njortam, ndax xalifa yooyu muy wax rafet njort ci ñoom ba defe na danañ ko xaajoo ba duñ ko génne dëkk bi, jikko ya na ca ñoom rek mooy jikko ji nekk ci sëriñ Xamsatu moom sëriñ Abdul Ahad. Kon noo ngi ñaan sunu borom gën koo sàmm. Maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.